Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku Nuuru Daara ni Touba ci kanam, seen mbokku taalibe Khadim Diouf moo ñëw ànd ak yéen, fas yéene leen indil bilan mensuel bu mois d'août. Xam ne gestion des fonds weer bu jot dañ koy def. Di wax ne ci mois d'août bi Touba dugal na 46 106 800. 46 106 800 yooyu nag, li waral mu mën a egg foofu, da ci am jàmbaar yoo xam ne dañ ciy def versement yu am solo. Bokk na ci ñooñu soxna Mbayang Jum, dugal na 5 100 000 francs. Soxna Bintu Sarr dugal na 5 millions. Baye Serigne Lay ci weeru juillet bi dugal na 4 350 000 francs, mooy weer wi ñu génn. Weeru août bi it dugal na 2 600 000 francs. Soxna Jaxat Mbàkke dugal na 2 500 000 francs. Baye Modou Mbay dugal na 2 millions. Fédération Janatu ci njiital soxna Maam Marème Mbàkke dugal nañ 1 948 000. Soxna Fatia Mbàkke dugal na 1 650 000. Soxna Maam Awa Touré dugal na 1 million 500. Soxna Maguette Diop dugal na 1 million. Fédération Ndindi, Baye Fallou Sow dugal na 1 million. Soxna Maam Fati Mbay dugal na 1 million 607 mille francs. Su ko defee fu mel ni Mbàkke, soxna Dior Gueye ak soxna Ñaaw Mbàkke dugal nañ 874 000 francs. Wave plateforme dugal na 10 690 210. Wave 78 544 33 33 dugal na 9 319 125 francs. Orange Money plateforme, virement mois d'août bi mi ngi toll ci 9 271 861. Dakar ci njiital sëñ Mandiaye Ngom ak sëñ Alaaji Ndaw dugal nañ 4 459 800. Thiès ci njiital Sëriñ Mbay Lislam Sall ak soxna Maam Bousso Mbacke dugal nañ 1 685 001 francs. Kayar ci njiital soxna Astu Wàcc dugal nañu 300 000 francs. Département Dagana ci njiital Sëriñ Aliou Ñing dugal nañ 370 000 francs. Diourbel ci njiital soxna Ndey Njaay Manel dugal nañ 917 610 francs. Kaolack, Sëriñ Abdul Xaadir Diallo dugal na 2 171 000 francs. Daayira Babul Ayadi, Sëriñ Ablaye Sylla dugal na 80 000 francs. Département Kébémer, Sëriñ Ousseynou Sall dugal na 613 000. Sëriñ Gora Sill dugal 700 000, lépp lépp di 1 million 313 mille. Louga, Sëriñ Moustapha Bassirou Mbuub dugal na 2 millions 360 mille. Mbour, Sëriñ Mor Sourang dugal na 650 000. Moudéri, Sëriñ Bassirou Ndiaye dugal na 55 000. Versement anonyme yi mooy versement yi nga xam ne xamuñu seen borom, mi ngi toll ci 685 800. Jaayante yi nga xam ne dugg na ci Touba ci kanam ci weeru août te sëñ Cheikh Bara Ndiaye def ko, muy député Cheikh Bara Ndiaye, dugal na 250 000 ci weeru août bi. Ndiawara, Sëriñ Cheikh Anne ak sëñ Pape Mbop dugal nañ 50 000 francs. Saint-Louis, Sëriñ Rijal Seck ak Soxna Rama Fall dugal nañ 565 000. Lambaye, Sëriñ Yankoba Faye ak Soxna Sukay Ndiaye dugal nañu 100 000 francs. Mbar, Soxna Ndiak Sëy, Soxna Ndaak Sëy dugal na 50 000 francs. Kujaan, Sëriñ Ibra Ñang dugal na 10 000 francs. Fuuta Bokki Jawe, Sëriñ Talla Kan dugal na 205 000. Thialé Kayen, Soxna Ka dugal na 55 000. Bakkan Laman, Soxna Ndey Saar ak Njaba Ndiaye dugal nañ 110 000. Kantar, Soxna Xujja Xuma dugal na 20 000 francs. Tamba, Sëriñ Adama Niass dugal na 500 000. Ndiogo, Sëriñ Bassirou Cissé dugal na 150 000. Fuuta Bokki Laaje, Sëriñ Mouhamad Fadal Dia dugal na 100 000 francs. Bu ko defee, bu ñu boolee li dugg yëpp ci compte yi ci biir réew mi, ci zone nationale bi, mi ngi toll ci 93 474 207 francs, 93 474 207 francs. Terewul nag am na ay jaayante yu duggaat ci opération Wallu yoo xam ne mi ngi toll ci 42 995 800 francs, 42 995 800 francs. Location machine yi, machine yi ñuy faral di louer, toll na ci 75 000 francs. Bu ko defee nag ñu dem bitim réew, tàmbalee ko Amérique. Amérique, États-Unis, ci njiital Sëriñ Soye bu Seck, versé nañ ci weeru août bi 1 million 309 mille francs. Europe, coordination Italie, versé nañ 3 millions 333 mille 300. Espagne, coordination Espagne, versé nañ 730 875. France, coordination bu France, versé nañ 822 689. Bu ñu boolee li jóge Europe yépp dugg ci compte Touba ci kanam, day toll ci 4 886 864 francs.
4 886 864 francs. Bu ko defee ñu ñëw Afrique. Afrique, Gabon ci njiital Sëriñ Alioune Seck versé nañ 315 000. Afrique du Sud, Serigne Mor Dieng versé na 875 000. Mali, Serigne Alioune Wàcc versé na 340 000. Burkina Faso, Serigne Mamadou Lamine Gueye versé na 105 000. Côte d'Ivoire, Serigne Mor Fassa versé na 830 000. Maroc ci njiital Serigne Khadim Diouf ak ñi mu ko àndal, ku mel ni Cheikh Ibrahima Ndoye, ku mel ni Serigne Diouf, ku mel ni Baye Fall bu Zawira, ku mel ni Baye Fall Ka bu Rabat, ñoom ñëpp ci weer wi dugal nañ, weeru août bi dugal nañ 250 980 francs. Guinée Bissau, Serigne Modou Atta Seck dugal na 1 100 000 francs. Bu ñu xoolee loolu yëpp, boole li jógee Afrique yëpp, mi ngi toll ci 3 815 980 francs, 3 815 980 francs. Su ko defee ci weeru août li dugg yëpp, bu ñu boolee zone Afrique, Europe, zone nationale bi ak jaayante yëpp, day toll ci 146 556 851 francs, 146 556 851 francs. Bu ñu jógee ci encaissement yi di jot a dugg ci weeru août bi, ñu ñëwal leen nag ci li nga xam ne moom moo génn ci compte Touba ci Kanam jëm ci liggéey bi ajowoo ci dëkk bu sell bi. Su ko defee ñu tàmbalee ko ODY, mooy opération defar yoon yi, nga xam ne dépensé nañ lu toll ci 5 590 878 francs, 5 590 878 francs. Liggéey boobu nag ñu ngi ko amal ci ay radiers yoo xam ne ñu ngi ko doon def fu mel ni buntu kër sëñ Modou Mamoun Niang ak fu mel ni Jéemul. Su ko defee tamit poste de santé yi fu mel ni Sam, dépensé nañ fa 3 711 000 francs, 3 711 000 francs. Ñu ngi fa doon def liggéey bu ajowoo ci peinture bi ak pavage ak électricité. Toilette yoo xam ne it liggéey nañ ko ci projet Grand Train bu Sénégal bi, dépensé nañ ci lu toll ci 3 733 156 francs, 3 733 156 francs. Chantier Madiana 6, dépensé nañ fa 300 000 francs mu jëm ci wàllu peinture bi. Chantier siège bu Touba ci Kanam, dépensé nañ fi 2 155 000 francs. Chantier Alieu foofu tamit 1 047 000 francs def nañ ko ci poste de santé bi mu jëm ci wàllu menuiserie métallique. Commission des finances, ngir jàppandal liggéey bi, am na ay caisse d'urgence yu ñuy faral di génne mu jëm ci commission yi ngir seen liggéey bañ a yéex. Loolu génne nañ ci ñaari yoon 5 millions, bu ñu ko boolee muy 10 millions yoo xam ne caisse d'urgence bi génne nañ ko ci weeru août bi. Commission communication dépensé nañ 7 350 000 francs, 7 350 000 yooyu nag mi ngi jëmoon ci budget màggal bu ñu leen defal ngir waajtaay yu ajuwoo ci wàllu communication jëm ci màggalu Touba gi. Commission logistique dépassé nañu toll ci 10 543 823, 10 543 823. Li sabab montant bi egg foofu nag mooy li ñuy frais ci carburant, ndax oto yu mag lañ yor, carburant bi ak it système de géolocalisation boo xam ne mooy tax ñu xam oto bu ne fam jëm. Yooyu bi ñu ko boolee, dépense yi toll na ci 10 543 823 francs. Commission scientifique dépensé nañ 1 964 310 francs, 1 964 310 francs mi ngi jëm ci réfection daara yi, sëriñ daara yi ñuy jàppale di leen yeesalaatal seen i barab. Commission massification dépensé na 7 877 000 francs. Budget la boo xam ne ci wàllu màggal gi la jëmoon. Charge fixe yi mi ngi toll ci 17 722 000 francs, 17 722 000 francs. Commission d'organisation ñoom it dépensé nañ 5 547 500, muy benn budget bu ñu leen jox ñoom it ci màggal gi. 5 547 500 budget la ak complément boo xam ne ci QG bi ñu doon def ci la aju. Commission hydraulique moom it dépensé na lu toll ci 25 058 000 francs. Commission féminine dépensé nañ lu toll ci 137 500. Loolu nag ñi ngi ko jagleel ay ventilateur ak ay chaises yu ñu jëndoon ngir seen makkaan bi. Commission sociale am na 701 000 francs yoo xam ne dañ leen koo joxoon, waaye dañ ko dugal ci compte Touba ci Kanam. Loolu Touba ci Kanam delloo na leen ko. Montant boobu mi ngi bàyyi ko woon Italie, ñu waroon ko yóbbu social, dugal ko ci compte Touba ci Kanam. Loolu delloowaat nañ leen ko, mu toll ci 701 000 francs. Commission leeral dépensé nañ ñoom it 360 000. Loolu nag mi ngi jëm ci dépannage u lampadaires yi ak entretien yi. Frais bancaires yi, banques yi ñuy jëflanteel seeni frais ñoom ñëpp mi ngi toll ci 46 805.
Bu ñu xaymaa li nga xam ne moo génn lépp lépp ci weeru août ci ay décaissement, day toll
103 844 172 francs CFA.
Bu ko defee, li dugg ci compte yi ci weeru août mi ngi toll ci 146 556 851 francs. Li des ci compte yi biñ génnee dépense yi ci weeru juillet, li desoon ci compte yi mi ngi tolloon ci 66 898 025 francs, 66 898 025 francs. Bu ko defee kon nag, solde mois d'août, compte yi lépp lépp li ci nekk des ci mi ngi toll ci 109 609 904 francs, 109 609 904 francs. Jërë ngeen jëf.